Mais bii moom dafa mel ni sénégalais yi taxul woon ñu peut-être rompre li nga xamante ne moom lañ doon def seen ay activités.
Comprendre ma, Khalifa.
Information bi ñu joxe woon ci nga xamante ni moom mooy dissolution Amadou Ba, te Madiambal Diagne defoon ko ci X bii, mu defaat ko ci Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nii dañuy génne, mais taxul askan wi ñoom lañ doon def muy campagne électorale yi kenn rompre ko ci, muy ñi mu concerné, muy coalition Diomaye président, ñu ngi doon amal li nga xam moom lañ doon am. Ndax du ñoom dañu comprendre jeu bi moo tax ñu def ñu amale li ñu amal?
Xam nga, X, Khalifa, ak A ñooyam. Appellation bu ñu tuddee benn réseaux sociaux bu tuddoon tweet la. Da nga fay génne ay yëf. Soit mu nekk yow sa situation, yow sa tolluwaay, yow jéego yi nga nekk, yow démarche yi ngay def, wax nit ki joyeux anniversaire, wala nga wax nit ki bonne fête, wala nga jàllale message bu da ngay échanger ak nit yi sa xalaat. Wala itam nga jàllale fa message boo xam ne information lay doon. Information nag ñaar moo ci am: wax dëgg mbaa wax lu dul dëgg. Comme dañu ne woon Macky Sall dafay fakastal Amadou Ba pour nasaxal ko, jëf ji am bokkut ak loola, ka waxoon waxul dëgg. Bu ñu nee Ousmane Sonko day génn ak Diomaye, ñëpp waaj dem di xaar buntu camp pénal pour ñu génn, génnul, ko joxe woon xibaar waxul dëgg. Donc nag lan moo neex ci Massamba muy wax te waxul dëgg? Loolu question la boo xam ne war nañu xam fan la jógee. Moi je pense, c'est-à-dire Sénégalais yi dañu gaaw jox crédibilité benn nit boo xamante ni bii pourquoi mu demee noonu. C'est-à-dire man nit ko annoncé ci sa X ni Ousmane Sonko dafay day génn, damaa jaral yàq man sama naafila. Parce que bu génnee dinaa ko yëg. Alassane Samba Diop moo ñu ko jàngaloon ci RFM ni bàyyi leen di jëkkante ci tàgge nit. Boo bàyyee ba ñu suul ko nga soog ko wax sax, dina am ñu ko dégg ci yow, ndax tàgge nit moom du xibaar. Mais Ousmane Sonko day génn kaso du xibaar, aajiwul annoncé. Bu génnee ñëpp yëg ko. Aajiwul def X, bu génnee ñëpp yëg ko. Gis nga li Moussa wax sànq, dañ ñuy divertir. Li ñuy divertir nag duñ ko nangu. Focus 24 mars. Parce que suba mooy ajuma. Dafa nekk journée bu capital bu ñu dul fowee, bu am valeur ci ñun. Parce que ñii di ñu fontoo, muy waa PDS gi ak seen recours yi ñu ñuy sonale. Defoon nañu fi ba tax ñu dàq élection 25. Ci jour bi ñu war a démarrer suñu campagne. Ñu demaat jàppaat beneen date di le 24 mars. Ñu nekk ci campagne bu vidé nañu pratiquement première semaine bi. Mu des benn semaine kese, ndax campagne express la, au lieu de 21 jours mais 14 jours la. Ñu naan dañuy defati beneen recours ati Cour suprême wax na ci wax. Am ñeneen ñu leen di défendre, di leen fekk si ci loolu. Am ñuy xaar ba dogalu Cour suprême génn, ñu soog a wax ñoom fu ñuy féete, ku ñuy jàppale. Ñëpp ni tott toog di xaar pour ñu fowee réew mi. Fowee réew mi mooy toog ba suba nga naan waa PDS nee nañu procédure bi nuñ ko def du yoon, jël nañu dogal bu yoon boo xam ni dañuy annuler datu élection yi, te muy décret bu bàyyi ko ci président de la République. Président Macky Sall wootu nangu sax gars yi di ko fontoo. Kilifa mënut a jël dogal ñuy wax lu leerul, kilifa jëlaat dogal ñuy wax lu leerul. Nit ñi jël événement Amadou Ba woolu nañu ko, dafa interrompre campagne am, yooyu yëpp du événement bi. Événement bi mooy na coalition bu nekk dem defi sensibilisation, waxtaan ak sa ay militants, waxtaan ak sa ay électeurs pour ñu waajal nu ñuy demee ci élection 24 mars yi. Gis nga Sénégal li mu raw ci buum yow ci boppam, li mu gas ci ay kàmb dugal ci boppam, dem ba ñun ñi làmbatu suñu bopp ci biir date wala calendrier électoral bi, nu ñu ci génne la ñu bëgg. Mais bu ñu kenn indil njooti di ko yokk. C'est-à-dire man doo comprendre pourquoi intérêt personnel kese war a mën a tax benn nit di jouer lu kenn xamul nan la tudd ci aw askan. Président Macky Sall moo ko waxoon yàgg na, mu ni xalaat a dàq élection présidentielle, c'est-à-dire mooy yóbbu réew mi ci kaw, yóbbu réew mi ci musiba. Donc moom musuloon mën a xalaat ñu dàq ay élection présidentielle. Monsieur le président, élection présidentielle dàq nañ ko benn yoon, jàppaat nañu ko. Li lay rasul pour crédibilité wu démocratie bu Sénégal, pour li la Sénégalais yi lebal ci folli Abdoulaye Wade fal la, pour yow itam li nga séq ak Sénégalais yi ci bañ a présenté wu waat ci sa troisième candidature, ndax da ngay jeexal après dem. Réew mi war a jóge ci say loxo dugg ci yeneen i loxo. Mu nekk bis boo xam ne bisu communion lay nekk, bisu fête lay nekk.
Nga jël caabi ji jox ko kenn comme ni ñu la ko joxe woon. Loolu defe naa ne président du nangu kenn ku ko yàqal. Ci ñii nga xam ni lu ñu def tey mun nañ ci génn suba, mun nañu génn ci bërigo, dugg ci bërigo diwlin, génn te duñu niin. Loolu duñ ko accepter. Il faut ñu arrêter di décrédibiliser signature président. Président bu signé jàpp datu élection méngoo ak càkkutéefu Conseil constitutionnel, ñu dem ba yegg ci di insulter suñu institution boobu. C'est-à-dire que ci kanamu ñi bokk xalaat ak waa PDS, dañu transformer Conseil constitutionnel, mais bàyyi benn tanks bu ñuy foyee, benn ballon tanks bu ñuy foyee. Te yooyu, Xalifa, dafa war a dakk ci Sénégal. Dañu war a respecter suñu institution yi. Bu fekkee lu jëm ci gestion réew mi, mun nga dénoncer ni fii amul lii, fii amul lii, lu tax ñu jox li tubaab bi, lu tax ñu def yooyu yëpp, ay contestation yoo xam moom dund bi ñooy ànd. Mais lu toll ni ay élection présidentielle, benn parti bu nguur ba nguuram jeex, ñi ëpp ci waa parti ba wane ginnaaw tey pour jéem a crédibiliser li waa PDS di def te mu doon lu aram ci géopolitique ci Sénégal, muy pexe dàq élection présidentielle lu ñu jàpp date yi ba noppi. Mais dañuy continuer toujours naan dañu koy jéem a crédibiliser, di jéem naan dañuy saxal existence su njabootu libéral pour 50 ans ci kanam. Seen ndajem démb moom nga xamante ni bi kenn xamul lu muy niru. Sénégalais yi dépassé vision libérale, Sénégalais yi bëgg changement wu système, Sénégalais yi bëgg doxalin wu jub, Sénégal bëgg doxalin wu ànd ak ay moral yu baax. Et puis man, rencontre boo gis ay mensonge lalu ci biir, dootuma gëm nañu koy def. Mensonge mooy boo nee Sénégal dafa am yu ci feeñ yu ay nit yu laxasu ci diine lañu ngir def fi njombe, da ngay jaaxle. Wax leen ma fan la ñu mës a gisee bi Sénégal su soog léegi ay nit ñu làqatoo diine naan dañuy def njombe. Ana Senghor mi ngi fi tuumaaloon Mamadou Dia? Ay kàcc kese la woon. Ana ñu ko tuumaalatoon fii naan ay salafiste, ay naan ay, te xamuñu sax signification mot salafiste.
Wallaahi.
Xamuñu sax lan lay signifier. Di tâtonner, di waxee pour garder seeni intérêt bopp. Naan dañu fi toog 50 ans, mel ni Sénégal yow ndonay libéral la, wala Sénégal ndonay socialiste la, wala ñoom daal amuñu benn métier lu toog ci nguur. Yow amoo benn qualification, toog ci nguur wax di nekk ci sa njariñal bopp kese. Ñu foog ni dañ leen di bàyyi noonu pour ñuy foye suñu bànqaas yi, di foye suñu institution yi. Am na yoo xam ne mënut a continuer. Xaw ma ay libéraux lañu, xaw ma ay waa PDS lañu, xaw ma dañu fi bëgg a toog 50 ans. Nit ñi ñoo leen fekk seetul. Comme ni ma ko waxee ci édito bi, xëpp ci kër nit ndoxum foos, ci ñoom lañ ko jàngee. Agressé ab opposant, dóor ko ay martu, ci ñoom lañ ko jàngee. Maa waxoon waxeet, ci ñoom lañ ko jàngee. Bëgg a soppi ay datu élection wala indi fi ay car bloquant, ci ñoom lañ ko jàngee. Agressé ay kër journaliste, ci ñoom lañ ko jàngee. Inondé Sénégal yépp ci ay organes de presse, ci ñoom lañu ko jàngee. Détournement, ci ñoom lañu ko jàngee. Liggéeyloo nit ba noppi ni nii dama koo liggéeyloo, mu sàcc xaalis ba mu ko liggéey, ci ñoom lañu ko jàngee. Nekk prison di génne ay CD, ci ñoom lañu ko jàngee. Aaye bu kenn tegati CD Idriss Seck ci rajo, ci ñoom lañu ko jàngee. C'est-à-dire li dajaloo ci libéral yi ci ak yàqutel jikko ci Sénégal, ça suffit. Diggante 2000 ak léegi, ça suffit. Dañu bëgg a dund politique bu ànd ak moral, moral bu set. Dañu bëgg a dund politique bu ànd ak respect. Dañu bëgg a dund politique boo xam ni dañuy def partage équitable. Li Sénégal di génne muy leer. Li dugg ci Sénégal, Maître Moussa Diop wax na ko ni Sénégal ni ko pot-de-vin yàq dafa ëpp. Marché gré à gré ni mu ko yàqee dafa ëpp. Marché yaa ma neex ni mu ko yàqee dafa ëpp. Benn marché boo xam ni dafa mat 10 milliards ñu war ko dugal ci Sénégal. Kii indi marché bi am na ci, kii négocier marché bi am na ci, kii joxe marché bi am na ci, ba finalement marché bi dafay mujj ak benn deux ou moins 2 milliards. Li ñuy tabax du mus a egg, du mus a sotti, te xaalis amatul. Bu ñu ko bëggee eggal, dañuy xalaat génneeti beneen xaalis boo xam ne am na ñeneen ñu ciy amaat beneen pourcentage. Yooyu la ñu doyal Sénégal, yooyu la ñu bëgg a génne Sénégal. Xale yi dofuñu, violent wuñu, duñu ay niti fitna, bëgg ñoo taal Sénégal, jom donga leen ñor, mais dañu am sañ-sañ, dañu am vision ci wàllu politique, dañu am beneen déggin ci wàllu politique, dañu bëgg lu sérieux ci wàllu politique, dañu bëgg doxalin bu équitable ci wàllu politique, pas comme li xew léegi.
Damay doon politicien parce que damaa bëgg nekk millionnaire wala milliardaire. Damay doon politicien parce que damaa bëgg am kër. Ba ma tooñee, dama lay dugal kaso parce que am na ay connaissances. Bu ma la jàppee, dama lay piétiner parce que xeetu démarche yooyu. Globalité bi mooy système, Khalifa. Système boobu la Sénégal yi bëgg a changer. Nee naa la ndaw ñi ñoo bokk même génération, ñi am 50 ans ba ñu am 20 ans, ñoom ñëpp bokk benn vision, benn xalaat. Contre ñu ma Samba, contre ñu ma Demba, mais système bi la ñu contre. Yow nag booy dund ci système bi, da ngay bañ ko la laal. Ñi dund ci système bi nag dafa bëri. Syndicalisme yi am, syndicalistes yi am na ci, bailleur de fonds yi am na ci, opérateur économique yi ñoo ci ëpp, entrepreneur yi la même chose, juuti yi, courtier yi, assurance yi, banque yi, lépp ci système. Khalifa, Sénégal bokk na ci réew yi gën a cher banque. Sénégal bokk na ci réew yi banque gën di dëggaate nit yi. Sénégal bokk na ci réew yi banque dàq nappaate. Sénégal bokk na ci réew yi banque gën a ñàkk fullaal nit ki. Mais yooyu yëpp ci système bi la bokk. Syndicalisme la même chose. Gis nga, système bi fokk ñu changer ko. Def comme ñoom ni ñuy wax, ni ñu tudd seen bopp Front pour une élection Ñun nag dañuy demander une gestion inclusive, pas une élection inclusive, une gestion inclusive.
inclusive.
Nga xam ni Khalifa da ci gis boppam, ma gis ci sama bopp. Maître Moussa Diop junj na benn révélation bu grave. Ni nañ delluwaat xool ci construction yenn ci ay hôpitaux fii ci Sénégal, mel ni Sédhiou, mel ni Fatick. Ñu xool anam gi ñu tabaxee hôpitaux yi. Hôpital boobu, est-ce que du Abdoulaye Wade moo ko démarré woon temps yi Macky Sall nekkoon premier ministre am? Yàgg na. Macky Sall moo ko soog a eggalewaat. Dañuy commencé benn lëf, jagle ko benn budget, après keneen moo ñëw eggalewaat ko parce que budget bi ñu ko waajaloon du mën a egg. Fan lay jaar? Fan la problème bi nekk? Lan mooy problème bi? Yooyu la ñu bëgg a soppi tey. Ñu ñuy wax ay desuk libéraux yi ci boppu Sénégal, ñu ñuy wax ay dañuy dàqaat datu élection yi, ñu ñuy wax ay dañuy te boobu fi mu ne ñu ngi koy véhiculer bu wax am ay médias yoo xam loolu dong la ñuy liggéey. Ay ex taxaw fële bëgg orienté suñu gis-gis fële naan ñu Ousmane Sonko bu génnoon tey ci suba gi, tey ci ngoon day gont campagne yi, parce que du contribuer mukk ci loo xam ne dafay divertir nit ñi pour ñu fàtte lu am solo li nga xam ne ci la ñu nekk, muy campagne bi ñu nekk pour waajal élection présidentielle, pour indi changement ci Sénégal le 24 mars, incha Allah, Khalifa.
Hadj Mansour, ndax tey jii li wolof di wax naan waxtaan na.